Merci beaucoup. Ñu ànd ak Oumoul Khayri Ba ci li nga xamante ne mooy dem beeg dikk bi. Les hommes parlent, les routes tuent. Donc mu mel ni xam ngeen ko, l'accident yi ñoom ñu ngay wéy ba léegi rek ci réew mi.
Oui Seydou, malheureusement mi ngi wéy ba léegi. Tey dañu ne nañ def minute sensibilisation. Parce que tam booy xool, bu dee wax rek, wax dëgg Yàlla, kilifa yaa ngi wax. Xëy na fa mbir mi sooxee ci wax ji mooy mesure dissuasive yi nga xamante ne war nañ koo jël. Ba tey mi ngi wéy di des, parce que wax naa la fi keroog ne la permis à point ba léegi, loi bi nga xamante ne moo ko ñeel ba léegi àddooguñ ci, Assemblée nationale àddooguñ ci. Peut-être mi ngi nelaw dans les tiroirs de l'Assemblée nationale, ñu ngi koy xaar. Mais le 7 janvier bii nga xamante ne moom la ñu génn, xoola ci frontière bi fi nga xamante ne moo di Farafenni, accident boobu nga xamante ne ni moom moo fa am. Wax dëgg Yàlla, sept bakkan rot si, mu doon lu nga xamante ne métti na lool, waaye ànd ak ay blessés yu grave, blessés yu grave yu nga xamante ne dañ leen mujjee transporter par voie aérienne ngir rek mën leen a yóbbu faji leen ci hôpital yi nga xamante ne moo gën a jege foofu la. Ñenn ñi hôpitalu Banjul yeeg yu ni mel lañ leen yóbbu woon. Mais ma gis ne Seydou, gis nga boobaak léegi dañuy wax, dañuy wax, mais li fi nekk mooy bu ñu ne indiscipline ci wàllu conducteurs yi, indiscipline boobu jógu fi. Bu ñu nee surcharge bu nga xamante ne ñu ngi koy tere ci wàllu yeb bi ñuy yeb ci oto yi ba ci Versailles, bu fekkee yenn façon bus yi la, ba tey jógu fi. Defe naa ni Souleymane mun nañu wan sax benn ci image bu nga xam ne bus boobule dafa yeb a yeb ba fees, ci kaw mi ngi am, ci suuf mi ngi am. Bii accident wu Farafeñe bi la, waaye su lay beneen bi nga xamante ne mooy bi bus bi yebee ba fees ba débordé sax laay wax, kooku mi ngi daw, mi ngi dëng. Te xam nga, imaginer loolu bu daanu woon rek def musiba, ñaata bakkan la yeb? Bakkanu doomu aadama du lu nga xamante ne nii dañu koy foye, mala sax kenn waru ko foye, waxuma la ak nag bakkanu doomu aadama. Bu ñu demee ci atum 2025, autorités yi ñu ngi doon wax ci wàllu bilan, ñu ngi def 745 morts par an, te loolu mi ngi ñuy coûter plusieurs milliards ci li nga xamante ne moo di suñu koom. Xam nga, accident dafa doon lu nga xamante ne bu deful ay morts day def ay blessés ñaare, te blessé yooyee noonu ngay gis, boo ko dee xool ana lan lay andi ci lajj ci suñu wàllu koom, parce que di ngay gis ku nga xamante ne dafay dem ba dem a dem nekk à mobilité réduite, ah mu doon lu nga xamante ne dina coûter très cher à l'État wala à son entreprise. Au final koom bi mooy dal di sërëx comme ni ñu koy waxee. Te mu doon lu nga xamante ne waroon nañ ci jóg, parce que ba Sàkkal amee accident, ñu demaat ñu ne waaw, fi nga xamante ne moo di fa tracteur bi defee woon itam accident, ndax lan teg ko ci rawanteeg teg ko ci teeyaayu bakkan. Nga gis chauffeur bu yàpp naan maa ngi dem tuuri client yi te ñëw. Mu di terme bu nga xamante ne lu jara ñaawlu la, parce que ay xar sax doo dem tuuri leen, waxuma la ak ay nit nga xamante ne say nawle lañ, te li nga leen di transporter mayoo leen ko. Kon mu jot ñu taxawaat temb ci li nga xamante ne ni moo ñeel yoon yi ak nañu cay dawee. État la ka ca war mooy peut-être alerter, état la ka ca war mooy sensibiliser, waaye justement ñu ngi wax, waaye mu ngi gën di am. Les hommes parlent, les routes tuent, mais loolu bu amee dañu war a situer les responsabilités, parce que bu fekkee chaque ministre bu jaar ci foofule, ci ministère boobule, li muy wax mooy que ne dinañ fexe nu ñu mettre fin aux accidents wala dinañu gën a wàññi li nga xamante ne moo di les accidents. Mais loolu, Seydou, dafay ànd ak ay mesures yu xam ne yey tey fi tey nit ki xam na ne moom bu nekkee ci kaw tali bi, bu amee comportement bu dëppoowul ak lu yoon wax, lu code de la route wax, mais am na lu ko ci xaar, mu di ay sanctions yu sévères. Moom nag loolu bu demee ba nga xamante ne leer na ci boppam, c'est à lui maintenant de faire la part des choses, xam ne lii kat bu ko defee xëy na emprisonnement xaj na ci, wala poche am daañu ko laal te nu mu gën a méttee lay doon. Mais bu boobaa dana tegu ci yoon, dana am discipline bi nga xamante ne ni tey moom la ñuy xaar ci conducteur. Te itam ci ba tey ci normes yi nga xamante ne moom la ñuy wax, mais chauffeur warut a gëmmentu di dawal. Loolu tam dañ ko war a di xool. Chauffeur warut a nekk en état d'ivresse naan dafay dawal. Am na lu nga xamante ne bu amee rek ñu war ko corriger te corriger wuñ ko, mais du tax dissuader ñeneen ñi nga xamante ne xëy na seen xel nekkoon na ci loolu. Parce que tey boo gisee ki nga xamante ne li mu yaakaar mooy ne bu mbir mi amee dinaa ko lijjanti. Sénégal dëkku lijjanti la, mais foofu la affaire bi nekkee problème. Parce que bu fekkee dëkku lijjanti la, boo demee xëy na am noo defee wala am noo waxee, ñu delloo la li nga xamante ne mooy sa permis, mais mu dafa doy waar. Am ci ñu nga xamante ne bu ñu defee loolu nga xamante ne acte bu lâche la, mais dañuy daw.
Léeg-léeg nga gis accident am, ñu ne ana chauffeur bi, ñu ne daw na. Mais loolu également dafa doon lu nga xamante ne wax dëgg Yàlla war nañ ci di bàyyi xel benn waaye, parce que ministère yëpp booy xool bari na, du ministère des Transports rek lay laal ci mujjantal ga, parce que maa ngi lay wax léegi wàllu koom li nga xamante ne nii mi ngi ko ciy def, waaye ci wàllu santé gis nga li nga xamante ne nii mi ngi koy andi, parce que am na ñoo nga xamante ne ba ñu amee accident ak léegi seen poche fekkeewu ko. Ci wàllu psychologie, am na ñu nga xamante ne trouble yi ñuy am tey, pour nga fexe ba génnee leen si, c'est tout un problème, parce que am na ñoo xamante ne bu ñu xasee ba dund accident wala doon victime d'accident, oto bu riiratee rek seen fit rëcc na, parce que da leen di fàttali, plongé waat leen ci benn traumatisme bu nga xamante ne nii dañ ko jotoon a dund. Ba tax na war nañ di ci gën a bàyyi xel, parce que la muy laal moo bari, du doon rek accident pour accident, parce que gis naa fi man personnellement ku nga xamante ne nii ay séquelles accident la amoon, mais tey fi tey boo doon wax ak moom da ngay jàpp ne conscient wul. Doon na jóg di dox di dem di ñëw, mais séquelles yi nga xamante ne amoon na ko, traumatisme bi mu amoon, dafa doon circuler circuler rek, mais ay années, quelques petites années lañ ci teg mu daal di décédé. Parce que loolu également, te victime d'accident la woon ci allée du Centenaire, moom ak ñeneen ak ñeneen ñoo ca bokkoon, doon jéggi tali bi, oto fekk leen fa, doublé, daal di leen a yenu. Te fu mu leen yenoon, nee nañ sax passage piéton la, yenu na leen. Ñu bari ci ñi ca bokkoon dañoo gaañu. Moom mi ci dund nekkoon na dans le coma pendant plusieurs mois ba mu jógaatee ba génn hôpital bi, mais doon na dox, mais jàppal ne day circuler pour circuler. Xëy na xamatul fan la jëm, xëy na mënatul a wax sax lu bari ci moom. Liggéeyam waxi noppi, taxaw na parce que mënatul woon liggéey. Fa ñu mujj mooy quelques années lañ ci teg mu daal di gaañu. Te bakkan boo gis aussi dafa doon lu nga xamante ne luy compter la. Benn nit bu décédé rek, c'est une perte immense, waxuma laak nag plusieurs personnes yu nga xamante ne wax dëgg Yàlla mënoon nañ ko éviter. Parce que ministère des Transports am na communiqué bu mu génnee ci accident bi mujj am le 7 janvier bi passé, di wax ne ci li ñu nemmeeku mooy ne chauffeur minicar bi, li mu def mooy dafa doublé te ba mu Exactement, ba laaleeg camion bi nga xamante ni, bus bi nga xam ne dafa jóge woon Ziguinchor di ñëw.
Troisième position.
Dëgg-dëgg war nañ ci bàyyi xel. Ba tax na nag wax ji rek xëy na doyul. Man tout le temps dama naan prévention routière itam war nañ koy gën a gis, parce que loolu également dafa doon taxawaay bu nga xamante ne dafa gàllu ci loosam, war na gën a taxaw. Waaye yeneen ñi nga xamante ne tam ñoo nekk ci yeneen pàcc ci direction ministère des Transports, mais dañu war a tamit gën a taxaw, parce que sensibilisation du doy, Seydou, nañ ko gën a wax. Donte nag les hommes parlent, les routes tuent, mais du doy, mais nañ ci boole di appliquer, parce que souvent ñu wax ko fii ne mesure d'application yi moom moo des ci li nga xamante ne nii mooy ay décrets yi ñuy jël, duñ ko appliquer. Il faut ñuy appliquer, parce que force doit rester à la loi. Du nag lu nga xamante ne dans le contre-chauffeur yi wala dara, mais daf ci am lu nga xamante ne ñi nga xam ne ñoo sikk ñooy dem ba bëgg noyer ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ils sont corrects sur la route. Voilà.
En tout cas, moi bi ngay wax ni maa ngi réfléchir naan pourquoi pas mettre sur place benn numéro vert ou je sais pas, une application boo xam ne dañuy boole chauffeurs yi. C'est-à-dire Sénégalais tey bu yéegee oto ba wàcc, mu gis que ne chauffeur bi tey def na lu yoon, mu woote, mu joxe numéro oto, mu boole ko. C'est-à-dire tey au moins ki nga xam ne mu ngi dawal, mu leer ko ne ñii ci oto bi tey kenn mën na maa boole. Mun na ko wax, parce que xam nga nit ñi leen rek la ñu ragal, seen poche la ñu ragal wala ak ku leen yóbbu kaso. Donc yooyu, je pense il faudra que ñu qu'on pense à ces choses là. Man nag wax naa leen que Sénégalais aussi foog ñu jël seen responsabilité. Man su ma yëgee ci oto, chauffeur bi def naka sudul noonu, dama naan la droitel. Soo ma fekkee fayoon naa, dama naan delloo ma sama xaalis, xoolal dinaa xeex ak yow, na jar maa ngi yow ñu dóorante ci tali bi. Mais da ngay nekk nit. Parce que aussi et aussi les permis de transport aussi, il faudra penser à savoir ñan lañ koy jox. Parce que quand maa ngi koy fekk keroog, un jeune de 26 ans quand même buy dawal autotransport, ça fait peur.
Parce que li nga commencé mooy le fameux yoole moom la président waxoon à Mbour ci émigration clandestine. Mais ça marche.
Ça marche bien.
Tey ça marche. On peut le faire dans le domaine du transport. Li ngay wax, le jeune là, keroog Ousmane Babou Revas dañuy waxtaan, mu ne ma mais benn boo jëlee un gosse qui a 19 ans, 20 ans, 22 ans, 23 ans ba 25 ans, qui pèse 65, 75 kilos, nga jox ko bus bu war a def 60 personnes ak bagage yi ci kaw.
Mun ma bu téyee volant bi, am na vitesse bu muy daw, moom dootul attanati otoom.
Effectivement.
Parce que poids am permettre ko.
Malheureusement.
Ça, c'est un problème. Le deuxième, mu xayr dafa ni la route tue, mais l'argent tue aussi. Nga umu ñi dem ci ay baux maraîchers yooyu, xam nañ ni yu bees yi, charifu yi, accident yi ëpp léegi ñoom la. Parce que booy waxtaan les transporteurs, dañ naan la nous regrettons énormément El Malick Ndiaye. Parce que yi mu commencé woon def à la tête du ministère du transport, ki ko remplacé def na fi plus d'un an, mais defagul sax le dixième.
Jéeme kay doorul, faywul, xeexul.
El Malick avait compris, nekk nandite di wax ak ñoom, bu ñu wax mun leen lii du fi am, nii lañ koy defee. À Diamniadio, gars yi dañ ko daawoon mere, mais demoon nañu ba comprendre que ni il avait raison. Ñu commencé ko topp. Nan ngay jëlee minibus boo xam ni yow da ngay dem jënd ko Corée, nga indi ko, volant bi nekk à droite, nga teggi volant bi yóbbu ko à gauche. C'est chauffeur mécanicien sénégalais bi moo la koy defal. La voiture, moment bi ñu koy taal muy redémarrer waat rek, déséquilibre lay demee. Mun ma loolu ñun transporteur mécanicien xam nañ ni que ni c'est une réalité. Mun moo tax heure bu gars yi raté virage wala ñuy daw yenn allures yi, lu mu obstacle bu mu njëkk dajal, oto bi suuf la jëm. Ma ñun ñi ko xam duñu dugg ci oto yooyu malheureusement. Loolu muy benn. Beneen bi mu xëy, c'est l'argent sur les routes. Seydou góor ko ma waxoon na ko, mu ni Sénégal bul yore carte grise bu baax, visite technique en cours de validité, sa permis bu la neexee bu mu baax, sa assurance bu mu baax, mais yow yoreel rek xaalis sa poche.
Fu la neex dem.
Foofu bi nekk nag.
Foo romb rek Foo romb rek sampal dara. Da ngay di xool les chauffeurs, dañu dem ba dañuy yeb gaa ñi nekk ci kaw tali bi. Bu ñëwee dañuy ñëw rek seere.
Droite, wàcc.
Apprenti bi wàcc, dem joxe, dellu soit acca fëgg mu dem.
C'est tout, amul leneen.
Mais waa ji waaw.
Devant les Sénégalais, tout le monde.
Day jógee Dakar dem ba Matam, amul assurance. Et boo ko waxee ñun la non, da nga laal la dignité, l'honneur de la gendarmerie, de la police, mais ce sont des réalités qui sont là.
Triste même.
Man lundi bi may jógee Saint-Louis, waa ji dafa ne ma: mais est-ce que xam nga ni bu ñu jógee Saint-Louis, mu ne ma calculer quoi, Saint-Louis Dakar. Après je me suis mis à calculer Saint-Louis Dakar, Saint-Louis Kaolack, mais fu si nekk tu as au moins huit postes yoo xam ni boo ñëwee da ngay samp nga dem.
Samp dem, samp dem.
Équipe bi fa nekk le matin bokk la équipe bi fa nekk l'après-midi. Ñi ñëw 8 heures du matin, 7 heures, 14 heures dañuy wàcc, ñeneen ñëw 15 heures. Yow mi jaaroon le matin fay, boo jaaroon naa la ñee nga fayoon fay ñu. Mais à un moment donné ñoom ils se disent mais 15 000, 20 000, 20 bi ñuy fay par jour tey, ñun li ñu on préfère ce que El Malick nous avait demandé. Chaque mois ñu dem trésor public fay 20 000, ñu defal ñu quittance.
Mu jeex.
Boo ñëwee waa ji contrôler la, xool, parce que El Malick dafa leen woon yéen ñëpp on va vous régulariser parce que da ngeen nekk une réalité au Sénégal.
Mais malheureusement ils le veulent pas.
Mënuma mais 20 000 boobu Kenn ku nekk su ñun bu ko fayee, mais l'État n'a plus besoin de prendre ay 100 francs ak yu Sénégal C'est énormément d'argent.
Ba ci Digitalisation bi nga xamante ne tàmbali woon nañ ko.
Mais digitalisation wu kii, même assurance bi.
Loolu
Non mais tey da ngay ñëw, mais gars yi war nañu am benn terminal ci fenn fu si nekk. Boo ñëwee ñu waaj ne la sa kii, mu tapé sa numéro.
Numéro, assurance bi génn.
Waaw Xool assurance bi génn, c'est en cours de validité ou pas.
Mu jeex.
Mais gars ñi bëgguñu loolu. Ñoom lu ñu bëgg mooy lu ñu def seen poche. Mbir mi nag neexul, mais tant que ñi ngi nekk ci lii, les morts vont malheureusement continuer.
Parce que tey muy Cheikhou Chérif, muy war gaynde, muy Allo Dakar, bu ñu ko droité lan lañ koy wax? Jox ma carte grise bi dem. C'est-à-dire day jël carte grise bi rek dem, chauffeur bi mooy wàcc topp ko, après ñëwaat taal otoom dem. On voit ça tous les jours, c'est-à-dire il y a pas de contrôle, y a rien.
Man gis naa si koo xam ni Gis naa si koo xam ni moo tax ñu interdire gars ñi bu ñuy vérifier ñu arrêté ndoo ñaari oto.
Et c'est interdit.
Waa ji dafa ñëw arrêté ñaar, contrôler leen, téye, verbaliser kenn ki, keneen ki di wax di défendre que mu verbaliser ko, ni leen dem leen ngeen fay. Bi gaa ñi demee dellu si, mu jaawale ñaari carte grise yi, jël bu Seydou jox ko, jox ko Umu Xayri, jël Umu Xayri, ku nekk lem dem. Mais waa ji dem ba si yoon bi rendre après bi ñu ko contrôlé waatee, mu rendre compte que ni moom dafa bi ñu ko jox du basam.
Jaabal lañ ko jox.
Mu dellu, ñu ne ko kee wàcc na, dem na.
Oh.
Mu topp si, topp si, mënuñu gis kële ki njëkk dem. Mais il a été obligé reprendre, defaat tout le process pour mën am carte grise.
Lor na ko.
Xoolal loolu rek.
Te après dara du ko si fekk. Parce que le vocabulaire de la police, le vocabulaire de la gendarmerie, buñ la bindalee, nañ la defal rek outrage à agent assermenté.
Nga am problème.
Juge buñ la yóbbu dafay jàllale. Nga dem tëdd benn weer. Et ça, c'est pas du tout
Et il joue avec ça, ah, dañ lay bindal lu leen neex, ah, il joue avec ces verbes là. Moi, ça m'est arrivé, ñu bindal ma benn affaire, moo sax benn copain waxu li waa ji bind, mu ne ma boo demee central doo ñibbi.
Waaw.
C'est ce qu'il m'a dit carrément, mu ne ma boo demee central doo ñibbi, alors que le gars li mu bind, c'était pas vrai.
Mais dañuy jàpp ne ñoo nekk en position de force. Loolu la également.
Il faut que ñu xoolaat loolu parce que chaîne de responsabilité bi dafa yaatu.
C'est que Seydou, tey fii ñu toll nii.
Waaw.
Ndegam jëm si Yàlla général Niang moo toogoon ni basang am na. Mooy carte grise bi ñu doon lem, da ngay ñëw rek dugal si 1000 francs wala 2000. Jox ko waa ji mu rocc dem, du sax liir. Ndegam moom moo xamoon loolu à l'époque, au début des années 2000, asamaan nag ñii nga xam ni ñoom ñoo fi nekk aujourd'hui, nekk des jeunes yuy diriger ces corps là.
Ces corps là.
Soxlawuñu sax renseignement, xam nañ ni lii mooy li am. Pour man, jub jubal jubanti, dama jàppoon ni que ni si kaw tali bi lay njëkk commencé. Mais malheureusement, foo si génn tey, jëlal fii, booy génn Cambérène da ngay fay péage bi balaa ngay egg kii Càmbox.
Waaye kay da lay seppi.
Da ngay fay. Boo duggee Thiès si rond point bi nga fay. Boo demee ba ci kanam centre gériatrique bi, fekk kaaru police bi taxaw, nga fay. Stade Lat Dior nga fay. Booy génn ci station Shell bi nga fay. Tivaouane, impérativement tu payes. Ngaay léegi ñoom ñaari brigade la ñu am. Dañu am routière yi, am territorial. Ñaari yëpp da ngay fay te ñoom 2000 la ñuy laaj. Nga dem Ndande, dañ leen defal benn brigade de proximité si boor si buntu tali bi ñoom la ñu nekk. Mais du ñu sonn, dañuy génn rek gaare affaire bi. Booy yi bu ñu ñëwee joxe, continuer, nga koy jàppe noonu ba egg.
Kébémer ñu ne la corridor.
Waaw, mais ça, man bi ma rombee Kébémer keroog, gis ñu defal leen léegi poste.
Ah, gis nga.
Ñu tabax.
Nañ ko.
Ma ne gaa ñaa ngi def yëfu bambara yi de. Léegi da ngay ñëw, léegi dootul si mbedd, da ngay ñëw dugg rek, déposer, jël. Mais ça, c'est même pas bien pour l'insigne de ce corps là. C'est pas tout normal.
Et au-delà de ça, li ci gën a triste mooy seen njaboot yi ñu koy lekkloo. Man loolu moo may sonal en fait, sama cas de conscience la may def, parce que su ma xalaatee ne kii mi ngi gàddu lu nga xamante ne lewul, mu dem war ko jox njabootam, nga ñëw papa kontaan andil na, non, c'est très triste.
Mu ngoog. En tout cas, lu ci ak loo ci mënti dégg rek, il faudra que, comme j'ai dit, les responsabilités sont partagées par rapport à tous ces accidents. Ñu xoolaat bu baax a baax, mais nag malheureusement dee day am communiqué. Ñu indi Ñëw.
am na kii aussi, Seydou. Borom charrette yi.
Waaw.
Non, Seydou, borom charrette yi, fajar gi lu leen neex la ñuy def ci tali bi.
Jëlal zone de captage bi.
Jéggal ma rek moo si am.
Borom fas bi day gaare, taxi bi ñëw mënul jàll. Man dama naa waa ji doo ko klaxonné, mu ne ma Soxna si gis na ma.
Mbaa waa ji di jaay ndox? Kii di jaay ndox.
Xaw ma lu muy jaay, waaye fasam daal lay gaare ci boppu koñ bi ngay énervé
Bu dee borom bërigo am na daal ku nekk fi zone de captage di jaay ndox, di yor bërigo. Waa jooju sikk na, sikk na, day gaare ci kaw yoon, boo ñëwee mu jaay la naqari dara.
Dommage, man dama koy xool mu may xool.
Léegi su man su ma gisee dama koy éviter. Dama naan kii bàyyi ma éviter ko rek dem sama yoon, parce que waa ji moom sikk na. Yow à la limite dafa mel ni ñoom dañuy fokk ne yow Dafa am loo leen di jaay wala affaire.
Chauffeur taxi bi laa ne klaxonné ko, mu ne ma duma ko klaxonné.
Mais bon, merci beaucoup ma la xaar yi ci li nga minute de sensibilisation bi ñu indiloon. Je pense que duñu sonn, duñu taay, dinañ continuer di wax. On va encore parler et parler et parler, histoire tout simplement de sensibilité. Mais encore une fois, sénégalais dañ jël seen responsabilité par rapport à tout ce qui se passe dans ces routes là. Ñu gën a bàyyi xel li nga xamante ne ñoom ñoo leen di yóbbu, di kiiw ak ñoom, di waxtaan ak ñoom et tout ça. Yooyu c'est important. Mu nga kon Dem Beeg Dikk bi nous revient la semaine prochaine, inchallah. En attendant, on se retrouve la
semaine prochaine. Kii la Cambérène la.
Semaine prochaine, appel.
La semaine prochaine, incha Allah, ndem soob na suñu borom. Donte benn may fàttali ne Appel bi Adibo Day Laay mi ngi waajal le 19, defe naa 19 et 20 janvier lay doon, incha Allah.
Dem Dikk bi ak Cambérène.
Waaye loo ci mën a dégg rek, bu appel amee, maag benn ñoo fay ànd ak Seydou Nourou, équipe Salam ñàkkul dana leen fekk foofu.